Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale. Tey bésu alarba 19 ci weeru août biñ nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1519 test yi ñu jot a def, 113 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 53 cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji fekk dañoo jaxase woon ak malade yi nga xam ne dañ ko amoon. Am nañ ci li ñuy woowee cas importé, mu ngi mooy ki jóge bitim réew te mu ngi duggee ci réew mi ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 59 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji fekk ñooñu nag xamuñ ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee ci gox yi may waaj a lim. Thiès am na ci 5, Ziguinchor 5, Saint-Louis 4, Mbao 3, Tivaouane 3, Ouakam 3, Almadies am na ci 2, Guédiawaye 2, Kédougou 2, Kër Massar 2, Kolda 2, Mbour 2, Rufisque 2, Sacré-Cœur 2, Bourguiba 1, Cité Fadia am ci 1, Cité Keur Gorgui am ci 1, Diamniadio 1, Diourbel 1, Fann am 1, Fann Résidence 1, Fatick 1, Joal 1, Kaolack 1, Liberté 6 1, Ouagouñaay 1, Ouest Foire 1, Parcelles Assainies 1, Pikine 1, Pout 1, Richard Toll 1, Saraya 1, Thiadiaye 1, Yarax 1 ak Yoff am ci 1. 173 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañ te dinañu génn bés niki tey bu ci Yàlla àndee. 39 ñu nga ci réanimation. Ñett malade ñàkk nañ seen bakkan bésu démb alarba 19 ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 12,559 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 8,050 wér nañ si, 261 ñàkk seen bakkan. Mu des 4,247 ci loxo docteur yi wala ci hôpital yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla yóbbu leen, ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital.